Sama gars yi, maa leen di ziar, leen jox seen wàccuwaay. Xam nga ngeen partagé ma vidéo bi maximum. Démb am na ñu ma gis fële sa Daaru Muxti, yëkkati fa ay kàddu. Waaw, ñëpp dégg nañ kàddu yi, du ma sa jaaraat. Comme nag li président Ousmane Sonko wax tey rek, nit ku ne da nga koy nangul la mu doon, nit ku ne da nga koy nangul ay engagement. Am na si ñoo xamante ni dañoo jël engagement bàyyi parti bi di Pastef, nan leen ko nangul? Ñoom duñ dem ba yóbbaale kenn. Waaye nag démb damaa am ñu ma gis Daaru Muxti, te Daaru Muxti dafa joué loo xamante ni si róoru Pastef bii danoo joué si dundu président Ousmane Sonko gi, joué goo xamante ni, parce que mbir mi daanaka dama lay misaal ni bu doon lislaam, waa Daaru Muxti yi taxaw waa Lansaar lan taxawee. Waaw, maanaam ñoom, maanaam président Ousmane Sonko, maanaam bi ko ñëpp bàyyee, Daaru Muxtee ko far. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko waa Màkka commencé di xeex ak ñun ñëpp, ñëpp xam na ni da gàddaay dem Medina. Waaw, ñaari saxaaba yi muhaajiroon yi am, waa Lansaar yi am. Waa Lansaar yi nag, muhaajiroon yi nag ñoo àndoon ak Yonent bi gàddaay dem Medina, fekk ci Lansaar yi. Daaru Muxti noonu lan taxawee. Moo
Ko dëbb na dëkk bi ba mel ni suul ak bëggaj ku mul neexul demal tëddi. Uyaay, Sonko bandi bi, bandi bi tere nelaw xolal gay. Bambey, Sébi Xotaan, Bambey, Sébi Xotaan, Bargny. Yaay joxe la laa moomu tas sama wàcc du ko mbir bëre de, heure bu bëree day daan. Waaye nag patriote nee na ngeen ubbi seen xol yi nag, wax fa dëgg Yàlla. Sonko nee na ngeen ubbi seen xol yi, yaatal seen dënn yi. Ay waa Zipes la leen dal, ubbi leen seen dënn bi, yaatal seen xol yi, ba gan gi, gan yi ñëw na, gan yi yegg si. Nee naa leen politique addition la, du soustraction. Ubbi leen seen dënn yi, yaatal nit ñi, ñu ñëw dugg biir Pastef. Siis ngeen yéen seen siis gi nag du ngeen ko arrêté. Ba pare Sonko nee na ku ko waxalati lu ñaaw jarul ñu koy tontuwul. Nee na moom am na loo xamante ne ni ci moom la ne képp ku ko waxal lu ñaaw, affaire bi day retourné waat contre yow, maanaam balu tenks lay doon dóor fayu. Mbaa lii leer na kay. Sonko nee na tubaarikàlla nañ jublu ci njaayam carte yi, nañ jublu ci mbaayam carte yi. Nee na fi mu ne nii yaramam day xasan, sëgg bëre, bañ bëre, tëdd bëre, jooy bëre, nga am malaanu kiiraay ñu lay ngay bëre, ngay am malaanu kii di nga bëre. Ëpp fa dëgg Yàlla.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog a wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Koo ko wax de. Kon nag tubaarikàlla macha Allah, focus sur les cartes de membre. Ba pare li gën a neexati, Ousmane Sonko nee na nañ bàyyi ku démissionné ñu xëcc la ba nga ñëw. Man laal yoon laal leen boobu de, yaa ko moom. Ma ne ko ku boobu maa moom boobu moom. Nee na nañ bàyyi ku démissionné ñu xëcc la ba nga ñëw, taf la, naan la yaa dem, naan la nii di def ay yëf, di la siiwal, di la may buzz, di amu leen importance, vous ne pesez absolument rien du tout. Tubaarikàlla macha Allah, ki koy jéem ak ki mën duñu benn. Te Sonko dafa mën, xale bu mën la rek bu toog sol chemise bu bleu. Sonko nag aat bu naree guerre dëgg, chemise bu bleu bi lay sol. Di ngeen jooy ba wat, chemise bu bleu ba génn na de. Chemise bu bleu bi bu génnee, Sonko il est prêt à tout. Fa dëgg Yàlla, ne répondez pas à la provocation. Sonko ngi àttu rek, bàyyi leen ko wax Sonko, ngeen xëcc ko ñu ba mu ñëw, ngeen taf di wax, ñu jël leen bogoj bogojee leen, dugal leen ci buntu yu bëla ya, bojj bojjal leen, daw leen loolu parce
Man patriote tey damaa jàpp ne, wala boog damaa gis ne yéen journée tey bi jàngoo leen ci dara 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 dara. Te journée tey bi ab journée gënu koo nekk journée bu extraordinaire depuis bi Ousmane Sonko wala boog président Ousmane Sonko depuis mu commencé di defaat ni meeku turam yi muy def. Tey laa gis journée boo xam ne fa extraordinaire. Waaye patriote bi jànguñ ci dara, ñoom ñu ngi ci ay mbala parfois ñu ngi ci ay yenn yoo xam ne wax yu aéré yoo xam ne daanaka amul du indi lu bëri. Man jàngat bi ma ci def tey mooy tey damaa gis ay vidéo te yoo xam ne nekkul cas isolé de, waaye daanaka vidéo yi ñoom ñoo fees dell tey ci foo dem fi mu doon jaay carte. Fi président Ousmane Sonko tey jaar muy Bargny, Khombole, si Boxataan ba fële ca Bambey. Boo demee ba fële nga xam ne njaayam carte mi fële ca Kolda, nga xam te lu extraordinaire moo fa xew. Nga dem fële ca fii Tambacounda. Lii yéen tey gisoon leen li xew ci sunna bi, mënoon nañ cee jàng dara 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 dara. Léegi nag nañ seetaan vidéo bi ba pare, après ñu ñëwaat incha Allah.
Mag ñi sax dañu jébbal. Waaw, dañu jébbal. Fexe ba am carte Pastef. Jaamu Yàlla bu rëy la.
Macha Allah. Voilà, gis nga vidéo bi nekkul tey vidéo bi moo fees dell partout foo dem tey ci njaayum carte mi. Paa bi da ngeen wax nee na.
Daaru Muxti moom mënu leen fee am dara.
Thierno Mbaye nag, man sama xarit nga, démb yëkkati nga fay kàddu, mais kàddu yu mer la rek. Waaw, ay kàddu yu mer la rek, nan la koy nangul, ndax yow moom suñu grand bu baax nga, macha Allah. Man moom du ma teg dara sa kaw, waaye dooley président Ousmane Sonko daa xajut si ginnaaw ab saay-saay. Te démb dama laa gis nga taxaw ak ay quelques ñoo xamante ni sëñ bi seen àdduna yàqu na ba pare. Am na ñoo xam ne seen àdduna dafa yàqu. Léegi nag am na loo xam ne man dama ko war a leeral, parce que temps yi dama fee tukki woon, tukki 2 fan, am ñu ma àndaloon ba patriote yi 72 heures ma dem si kër kilifa diine yi, dégg kilifa diine yi ni ay yenn si ay kilifa ni ñu communiqué ak ñoom. Déglu leen bu baax. Moo tax Ousmane Sonko lépp lu man si fagaru na ko def, parce que gars yi dañoo pare pour jël bakkanam. Man damay toog, damay mujj gêné wu complètement. Gars yi bu ñu yëkkatee kàddu si saali nii toog, mu wóori la een la ñuy waxee ak président Ousmane Sonko. Te dinaa def beneen vidéo leeral si tukki 2 fan boobu ma tukki woon ànd ak ñoom, la ma fa jële lépp dinaa leen ko partager, yéen patriotes yi ngeen dégg ko. Xam ne nag moom Sonko sécurité am na ko gën a yokk, te xam ne gars yi bakkanam lan soxla. Barke Alxuraanu Karim, lu leer nag laa la wax, lu leer laa leen di wax nii. Foofu nag laa mën a yem. Deuxième vidéo bi nag moom dinaa ñëw leeral tukki ban tukki woon di muy tukki 2 fan yi yéen ma 72 heures lan yóbbu woon Touba ak lan joxe yëpp, incha Allah rabbi danaa ko teg fii. La guerre moom c'est la guerre fi ne nii, voilà.
Dañoo ñëw jébbal si ñoom mag ñi, ñoom mag ñi dañoo ñëw jébbal si. Ngeen dégg benn paa bi tamit lu mu wax. Léegi nag man damaa gis ne président Ousmane Sonko dafa en train de battre Bassirou Diomaye Faye ci propos bi nga xam ne mu ngi ko doon joué, mooy fexe nan la jaxasee Ousmane Sonko ak paa yeeg maire yi ak sëriñ si, parce que xam na ne xale yi mënuñ ci ñoom dara, parce que xale yi xam nañ kan Ousmane Sonko, xam nañ ne Ousmane Sonko du nitu fitna, xam nañ ne Ousmane Sonko dëgg ko ñor ak réew mi. Waaye beneen couche yi lañ bëggoon a dem seen nan lañ leen di naxee, muy paa yeeg maire yi nga xam ne ñoo commencé ñëw jamono ji ci Ousmane Sonko ak sëriñ su baax si nag ñu dëggu ñi, sëriñ si nga xam ne seen réew rek la ñor ak Yàlla suñu borom, Yàlla suñu borom ak seen réew, parce que nag bëgg sa réew ci jàmm Yàlla bokk. Ñooñu ñoo commencé di ñëw jamono ji, ñooñu ñoo commencé di reprocher Ousmane Sonko. Tey boo ñu ko gisee président Ousmane Sonko wax ji muy wax sax ngay gis parfois patriote di wax ne waaw foo bëgg Diomaye bu ëpp ngeen di ko Diomaye di wax. Déedéet, président Ousmane Sonko dégg ngeen ci biir wax mu ne leen am na niveau d'information fu mu toll, ñun suñu bos ñu bëri tollu fa, te loolu mu dëgg la, kenn mënu ko weddi. Mu ne li gars yi di préparé moom xam na ko, dëgg la, xam na ci lu bëri, même avant muy ñëw ci pouvoir bi daana yëg lu bëri li nga xam ne mooy xew ci jamono Macky Sall, ci fële nga xam ne moom mooy ci palais baag yooyu noonu. Tey jii Ousmane Sonko da ngeen dégg mu ne leen ne même yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëggoon woote pour jaay seen carte, foo leen wootee.
Ay nuyu nañ leen, ziar nañ leen, jox nañ leen seen wàccuwaay. Tey nag liñ mën a jàngate ci sortie président Ousmane Sonko bi bari na ca Khombole ak dëkk yu bari yi, Kër Njaay loo Njaxiraat, dëkk yi mu jaar yépp. Liñ ci mën a jàngate tey bari na, parce que discours la boo xam ne discours bu matale la, ndax dafa wax ne bi mu demee Khombole mu ne mënuma fépp ma dem fa, te loolu dëgg la, ndax liggéeyam sax mu mayu ko ko, te samedi ak dimanche gàtt na gàtt doo goo xam ne mënu ci wër Sénégal. Kon fépp foo xam ne dem na fa, discours ba mu fa discours, patriote yépp mën nañ ci gis seen bopp, liñ ci bëgg a xam ñu xam ko ci. Ndax dégg nga ko moom buy wax national international lay waxal. Te li ma gën a marqué ci discours Ousmane Sonko bi tey, dafa taxaw di wax ba mu yàgg, waxtu julli jot, ñu nodd, mu xool montre bi xam ne julli jot na, dégg nodd gi, mu ne nañ leen poos ba ñu nodd ba pare. Loolu yaakaar naa képp koo xam ne bàyyi woo ko xel doo nit, te loolu képp ku di ab jullit war nga ko rafetlu, ku di ab jullit war nga ko rafetlu, parce que loolu mooy ngëm-ngëm dëgg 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 dëgg. Politique du ko tee jaamu Yàlla. Beneen bi ci topp, daje naag martyr bi nga xam ne moom la defoon kii.
Ñoo tere leen ko, bàyyi leen ko te ngeen dem ci seen siège yi. Du ñàkk fayda de, du ragal leen, waaye fi ko Bassirou Diomaye Faye di woo lu ko bugg ta wuy si, parce que Ousmane Sonko dégg ngeen mu ne leen ne mag ñi nga xam ne ñoo fi toog ak ñenn ci sëriñ si nga xam ne ñu ngi commencé di ñëw, mën na ñooñu ñemewoon fitna, te da ngeen dégg lu bëri Bassirou Diomaye Faye ci gaayam dem ci ñooñu di wax ne Ousmane Sonko nitu fitna la. Même tey Yàlla da koo natt. Tey bu ñu toogee fële di wax ne Ousmane Sonko saa fitna, boobu Ousmane Sonko ma nga fële ci Bambey di woote li nga xam ne moom mooy jàmm. Boobu Ousmane Sonko ma nga fële ci Bambey di wax ne patriote yi mooy ci leen ku leen provoqué sax bu leen ko faale. Ousmane Sonko jamono jooju muy wax loolu, boobu mag ñi ñu ngi ko mag ñaa nga fees dell Bambey toog di ko déglu, sëriñ si bëri ñu nga toog di ko déglu. Léegi nag Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee fee moom di wax ne Ousmane Sonko saa fitna, mag ñi nga xam ne moom mu ngi leen doon manipuler wala bu ngeen jéem manipuler da leen jéem a nax, mag ñi da leen ko waxuloo dëgg de président, parce que ki ngay wooye nitu fitna mi ngi fii di woote jàmm, mi ngi fii di woote salaam, mi ngi fii bu ñenn ñi waxee sax loo xam ne xaw rafet yow mu ngi leen koy tere. Léegi nag loolu noonu Bassirou Diomaye Faye bëggoon dugal ci mag ñooñu ak sëriñ soosu, loolu dootu jàll. Kon boobu plan bu Bassirou Diomaye Faye boobu nga xam ne moom la yaakaaroon moo ko gars yi, plan boobu yàqu na. Beneen bi mooy Ousmane Sonko, boo leen fàttali ko 2014 ba 2021, xam nga dañ ko indi fitna bi 2014 ba 2021, boobu Ousmane Sonko mi ngi doon yee ndaw ñi. Boobu ndaw ñi Ousmane Sonko fexee na ba ndaw yi xam mooy kan ak lan la indi. Moo tax bi ko Macky Sall attaqué rek, ndaw ñi dañoo jóg daal di def barrage ne ko doo ko faagaagal, duñ ko nangu. Léegi nag Ousmane Sonko nag li mu defoon ca ndaw ña, loolu lay def ci mag ñi ak sëriñ si nga xam ne ñu ko commencé ñëw di ko rapproché ak mag ñi nga xam ne ñu commencé ñëw te xamuñu ko, xamaguñu ko. Mag ñi desee gëm noonu xam Ousmane Sonko. Léegi nag mag ñooñu nag Ousmane Sonko di convaincre, parce que convaincre waaye des na, il faut ñu xam nuur ci biir li nga xam ne moom la Ousmane Sonko woote, xam kan mooy Ousmane Sonko, xam ne Ousmane Sonko nitu fitna, waaye ku bëgg réew mi la, ku bëgg sauver Sénégal la, ku bëgg sauver Afrique la. Loolu képp ko tax a jóg.
Li ñu koy ji ñëpp loolu taxu koo jóg. Léegi nag Ousmane Sonko mu ngi woote jàmm ak salaam. Bassirou Diomaye Faye bu intété woo, bu am tate woo, topp ci lu mu topp ne moom wootu jàmm, parce que instant bi Bassirou Diomaye Faye mooy woote, mooy woote musiba, mooy woote xay, moo bëgg bëggul jàmm Sénégal. Ousmane Sonko lu mu bëgg mooy Sénégal am dal ban yegg ci élection. Xam na ne bu demee ci élection, bu soobee Yàlla sala, Bassirou Diomaye Faye ki gaayam duñu doy. Bassirou Diomaye Faye nag moom mais nekk fii di tabaka dal di wax ne man la ñu àndal nangam ak nangam, xam na ne moom bu ñu yeggee ci élection moom 10 heures moo ñu boole ak moom, ñu tàqale ko moom incha Allah. Moo tax muy dem Conseil constitutionnel di seet ban lay seet pour bañ a dem élection, parce que moom bëggul dem élection. Xam na lu koy fekk ci élection. Wax jee bëri rek, waaye moom xam ne li xew defut, mu ngi yor ay renseignements seen réewam. Léegi nag fitna bii muy woo, bis bu ko toppee bu mu sës ba nga xam ne Ousmane Sonko toll na fu mu toll woon ak Macky Sall, nga xam ne jàkkaarloo moom képp a des, bu boobaa na xam ne Bassirou Diomaye Faye na xam ne du jàkkaarloo gone yi, waaye mag ñi lay jàkkaarloo. Maa leen wax lii, incha Allah, boobaa mag ñi lay jàkkaarloo incha Allah. Lu tax? Parce que mag ñi boobu bi gone yi daan génn, ñoom ñoo leen daan wax ne ki ngeen toog leen ci kër yi, wala sax ñu rëbb seen doom yi pour ñu bañ a génn xeex. Waaye léegi mag ñooñu ñoo ñëw di jënd carte. Tey maa ngi ci gis mel na mag mu ne mu yor bant de, ne man fa Ousmane Sonko nekk ma fekk ko fa incha Allah, même si dee mënatuma, yor bantam di cukki cukki di ñëw. Te mag ñu bëri ñoo daan tere seen doom yi ñu génn. Léegi même bu ñuy bu ay mag yoo xam ne ay 70 ans la ñu am, 80 ans, 90 ans, ñoom ñooy génn di ñëw da jënd sa ay carte. Lu tax ma ne leen bu Bassirou Diomaye Faye bu antete ci lu mu nekk continuer bëgg indi fitna ba fa mbir yi tolloon jamono Macky Sall, mu tolluwaat fa, mag ñuy génn. Yéen a ngi fàttali ko si Sabassy Faye, mooy bi muy dellu Ousmane Sonko, bi mu wax ne dellu Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom mooy fichier électoral bi boobu. Yéen a ngi fàttali ko maire ya, maire yi kii ya Bois Sacré ba, maire yi bi ñu gisee ne policier gendarmerie ñi ngi sonal xale yi, maire yi dañoo pousse gone yi ci ginnaaw, daal di boot gone yi, nekk ñoom jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy policier gendarmerie, di encaisser lacrymogène yi, di encaisser lépp. Maire yi di avancé, police gendarmerie di sànni ay lacrymogène, maire yi di avancé, gendarmerie policier mujjee daw. Loolu mooy xewaat incha Allah rabbi su Bassirou Diomaye Faye continuer ci lu nekk. Mag ñi dañuy wax ne ñoom soxlaatuñ dara, bu boobaa mag ñi ñooy génn. Yéen a ngi fàttali ko ñoom beneen bi tamit, ñoom tontu àll kan am na jamono ñoom dañoo ñëw, ñoom tamit dañoo féete ci kanam, féete kanam yi, féete ci kanam xale yi ba xam ndax gendarmerie ak police dañ leen dóor. Ñoom tamit jamono jooju am na jamono ñoom tamit benn manifestation amoon na, ñoom Père Alla Kane ñoo nekkoon ci kanam. Père Alla Kane léegi am na renfort nag. Bis bu Diomaye continuer ci yoon wi mu nekk tamit du fi jógee, na ngeen xam ne paa yeeg maire yi te ñenn na ci sëriñ sax dina ñëw. Bu boobaa da ngeen gis bu fi dox Diomaye dof dofloo ba indiwaat fi xeex, paa yeeg maire yi ñooy nekkaat ci kanam, ñoom ñooy boot xale yi te ne leen féete na suñu ginnaaw, ñun ñooy encaissé ji. Lu tax ñuy def loolu? Parce que ñoom ñuy wax ne ñoom jeexal nan bu boobaa, parce que ay paa 70 ans, maire 70 ans, maire 80 ans, paa yi 80 ans, 90 ans ñoo fi ne. Bu boobaa ñoom ñooy ñëw ne xale yi kenn dootu leen rey, ñun la ñuy rey, parce que ñun jeexal nan, ñun ñooy nekk ci get, ñun ñooy nekk ci kanam, ñooy encaissé bal, ñooy encaissé lacrymogène. Loolu foofu lañ jëm ak Diomaye. Diomaye na dof dof loo xaat rek ba ne mu ngi fii carrière li fi Macky Sall defoon coow loolu, wala mu ngi fi indaat ab xeex, parce que paa yi dégg na ne Ousmane Sonko, gis nañ ne Ousmane Sonko jàmm lay woote, gis nañ ne Ousmane Sonko jàmm la bëgg, gis nañ ne Ousmane Sonko lu avancé loo réew mi la bëgg. Waaye ñi ngi dégg Diomaye tamit lu muy wax, xam nañ ne Diomaye moo bëgg musiba, xam nañ ne Diomaye mooy woote Ousmane Sonko nitu fi ne, te ñoom nitu fi ne googu Diomaye di wooye Ousmane Sonko, gis nañ ne ñoom Ousmane Sonko jàmm lay woote. Kon bis bu Diomaye demee ba indi fi fitna, danañ xam ne boobaa Ousmane Sonko indi fitna, waaye lii la xale yi doon xeex jamonoy Macky Sall. Jamono jooju boobaa ñoom danañ xam ne Ousmane Sonko indiwutoon fitna, ñu ko demoon ba sës ko ci miir bi ba mënatul mu jàkkaarloo Macky Sall. Lii tamit bu boobaa paa yi ñooy nekk ci kanam. Bu boobaa danañ xam ne Ousmane Sonko du nitu fitna, indiwut fitna, jàmm salaam la indi, waaye Diomaye moo bëggul jàmm, Diomaye mooy nitu ay. Bu boobaa paa yi ñooy nekk ci kanam. Diomaye loolu nga def ko sa bopp bi, te ba nga xam ne ñàkk nga gone yi, ñàkk nga paa yi, ñàkk nga maire yi, ñàkk nga sëriñ su baax si. Ñi nga desee mooy ñu bon ñi rek, ñu mel ne yow te nekk nit intérêt, da nga xam ne seen intérêt rek moo leen tax a jóg. Sénégal ñuru leen, kenn ñuru leen ku dul seen bopp. Yow ñooñu da nga desee te bu nga xam ne ñàkk nga lépp. Man su ne tey bi tey lii laa ci jàng, damaa jàng Ousmane Sonko. Yéen patriotes yi bëri, yéen a jàngul li xew, waaye Ousmane Sonko tey gagné waan na beneen bataille. Ousmane Sonko tey gagné waan na beneen bataille bu raw bi nga xam ne moom la gagné woon le 8 novembre 2025. Da ngeen xam ne tey jii di le 25 juillet 2026, Ousmane Sonko gagné waan na beneen bataille contre Bassirou Diomaye.
Yi waaw, Bambey nag dëbb nañ ko moom dëkk yaa Ayda Mbooj ba, sama waaji, sama waaji, tubaarikàlla macha Allah, surtout jëmbat mbooj bi, yaa Ayda Mbooj, ma ne ko borom deer ndaa waaw ex deer. Dëkk bi neex na daal, neex na. Tey moom Sonko moom wax fa dëgg Yàlla multiplier nga ñëpp par zéro. Tey moom Sonko rek a génn ci réew mi, keneen génnut.
Safurla victime bi nga xam ne moom lañ defoon bouclier moom ñoom policiers yi. Dégg nga li ko président Ousmane Sonko, justice dana am, te loolu la ñu gëm ñun, te loolu la ñu bëgg. Kon danañ dolliwaat suñu confiance ci président Ousmane Sonko. Beneen bi ma ci gën a intéressé, mu ne gone yii nga xam ne tekkiwuñu dara, xëy xëy bind sa poste bu toll ne Dakar ak Touba, démissionné naa Pastef te kenn xamula Pastef. Nee na loolu ba amatee, bu kenn wax ci ñoom, bu kenn may kenn bës, parce que ay yambar képp lañu. Te liy dugg Pastef, ñun ñëpp xam na ne moo ëpp 100 000 yoon, te ñoo gën a nekk ay responsable, te ñoom lañ ëpp ci ñoom yaakaar, parce que duñ dugg Pastef ngir bëgg poste. Ñii dañuy bàyyi ngir bëgg poste. Kon loolu ndigal la lu Ousmane Sonko joxe. Kon démb rek doon naa am ku ma ci waxal, ma ne bàyyi leen di defal promotion ñi nga xam ne dañ naan bàyyi nañ Pastef, parce que promotion bi lañ jublu ngir ñamu mbaam wee nga xam ne lu baax amu fa, ñu mën leen a may benn tur, ñu mën fa dugg. Kon nuñ leen moytandiku loolu te focus ci njaayum carte bi.
Focus ci yéen ñi amagut carte, ngeen dem wuti seeni carte membre. Président Ousmane Sonko nee na 1 million carte su ngeen ko jaayee, amul benn parti bu gën a rëy parti Pastef ci àdduna, ndax France benn parti bu fa mën a jaay 1 million carte ay militant amul. Te militant bu jënd carte mën nga wateloo ñetti nit, kooku 3 millions de 3 millions militants la. Kon loolu yaakaar naa xam-xam bu am solo la, ndax bu dee man na maa wate loolu ma 10 personnes sama kër, ñëpp Ousmane Sonko la ñuy wateel, te ñu ci bari am nañu carte. Kon yaakaar naa foofu la président Ousmane Sonko di waxal: koo am carte mën na fexe ba wateloo ñett nit ñii, mën nañoo wateloo 10 personnes. Kon minimum bu demee élection, minimum 5 millions votants mën nañ ko am, 5 millions yoo xam ne ay patriotes lan voté président Ousmane Sonko. Moo tax mu bàkku tëkk, mu tëkku, du ma wax sax bàkku, mu kañ boppam, te daa war a kañ boppam, dañoo war a kañ boppam. Mu yàkkamti élection yi ñëw, daf ko yàkkamti, te ñun patriotes yëpp dañ ko yàkkamti. Kon gars yi, Ousmane Sonko sortie bi, jàngat leen parole yi mu fu wax, te ñu focus ci li Ousmane Sonko focus mooy njaayam carte mi. Ndax gis ngeen chaque jour bu génnee, dama jële leen foule bi nga xam ne wàcc na Khombole, nga xam ne tey deret dëgg dafa yëngu bi Ousmane Sonko duggee Khombole ak mboolem dëkk yi mu jaar. Gis ngeen li fi daje ci ay nit. Ousmane Sonko nee na képp ku ko man génnal nga def ko. Lii mooy débat bi, pas génn di saaga nit ñi, di xas nit ñi, amul sens. Ku ko man génnal nga def ko. Tey la samedi, kum neex samedi jeexagul, génnal ci banlieue bi. Dimanche suba, kum neex génnal ci banlieue bi, nga dem fu la neex, nga xool ba xam lii teeru Ousmane Sonko ñoo lay teertu. Kon yaakaar naa gars yi am nañ lu ñu focus, am nañ lu ñu wax, am nañ lu ñu def. Nañ leen focus ci njaayam carte mi, te département yi, région yi yëpp ñu ngi jaay ay carte. Nañ leen focus ci loolu, focus ci discours Ousmane Sonko bi. Gars yi, lii doy na sëkk ab liggéey. Yambar bu ne dem na, jóge na Pastef, am na ci droit, ndax bi mu ñëw tàgguwuñu, buy dem mën nañu bañ a tàggu. Kon am nañ droit génn Pastef, loolu ku ne am nga ci droit. Mais ñun am nañ droit tamit focus ci sunu parti. Am nañ droit tamit nag ku ñëw ci sunu parti ñu focus ci ne diw de ñëw na Pastef. Kon nu focusons, nu focusons. Amatuñu jotu benn bojo bojo, benn patriote wut amati jotu benn bojo bojo, bojo bojo orkalaas ak bojo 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 yu ndar yi yooyu amatul seen jot. Merci gars.